Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Tiis ak naqar la waa Kër Massar daal di yeewoo gannaaw ba nga xamante ne ñaar ci ay ndaw yoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan, gannaaw ba nga xamante ne doon naan vider ab fosse, kenn ki da caa mujjee tàbbi, keneen ka nag doon ko jéem a dimbali di ko xettale, far mujj moom itam mu des ca. Ñoom ñaar ñëpp ñu mujjee des ci mbir moom ci loro ji nekk mbir moo xamante ne mu doy doy waar la. Moo tax it ab alerte la ci population bi yëpp nag ci moytandiku ji li nga xamante ne moo di égout yeeg li nga xamante ne moo di fosse yeeg ya ci aju, te di ko dànd bañ koo jege, ndaxte fosse yu bëree bëri la ci nekk nañ koy defaree léeg-léeg ba day des ba nga xamante ne à tout moment mën naa rëbëx. Beneen wàll bi ci tegu moo di ni comme ñu ngi ci jamonoy nawet, ci li nga xam ne moo di taataa yeeg ya ci aju, xam leen ne taataa yu bëree bëri da ngay gis ab égout nekk fa, te léeg-léeg dañ koy ubbi buy taw ak ya ci aju. Nit ñi nag buñ veillé wul mën nay taw nga dem joggate ca te yëgoo ko, bu boobaa dina la indil jéyya ju rëy a rëy. Te nit ñi day mel ni duñ xalaat ci mbir mu mel noonu, waaye daal faaw faaw à tout moment ñuy moytu yu mel noonu, ndaxte mën ngaa joggi fenn yaakaar ne yow ci fu dëgër nga joggi, ndekete ab égout nga joggi ca nga rëbëx, te mën na la indil jéyya ju rëy a rëy. Te dëkk yu bëree bëri buy taw nit ñi dañuy dindi égout bi, bàyyi ndox mi di wal di génn ak a dugg, ball ak a def yëf. Te bu boobaa buñ ko bàyyee noonu ñun bu kiy dox bu vérifié wul, am na ñu bëri duñ am habitude yor bant wala dara ngir vérifier. Boo vérifié wul, bu fekkee mu di am kàmb mu rëy wala mu di ab égout, mën na laa indil jéyya. Te nit ñi day mel dañu dul xalaat, ñu xalaat ci bu baax a baax. Kon wéy leen di abonné, jaa ngeen jëf.